Na dem uti ka.
Man aw ma dara.
Voilà.
Père.
Non, dama lay wax rek.
Jarul may wuti dara parce que man aw ma dara.
Voilà.
Mais incha Allah bu dëgëree boppam dama koy duma, dama koy daan.
Baax na, incha Allah rabbi. Amul problème, maa lay déglu. Waaw, ok. Incha Allah.
Dama ne boo dëgëree sa bopp dama lay duma, dama lay daan.
Waaw, bu soobee Yàlla nañ ci àgg.
Man aw ma dara, wutiwu ma dara.
Amul problème.
Aw ma dara, wutiwu ma dara. Mais boo dëgëree sa bopp sama kanam dama lay duma, dama lay daan, incha Allah rabbi.
Naa la bàyyi wax ji nga wax.
Man damay wax, damay jëf, mbër. Damay jëf de. Waaw.
Mais Boy Niang, yéen ñaar bu ngeen sampee jaaga nag.
Day neex.
Taxaw xeex, est-ce que yow xalaat nga, du ma wax ñeme nga, mais est-ce que xalaat nga taxaw arbitre sifflé nga xeex ak Reug Reug?
Mais mënut a ñàkk, loolu la gaa yi di xaar, ñu xeex bëre. Bu fekkee na ko fa xaar moom.
Da nga yaakaar moom du la fa xaar, da lay daw.
Waaw, combat am yëpp.
Mais Reug Reug musuñu ko gis mu arrière.
Waaw.
Musuñu ko gis mu daw bagaar. Combat yi nga xam ne bëre na ko ak de grands champions yëpp, dafa ñëw dëggal Kon Boy Niang
Jàmbaar. Père.
Wuyu ko.
boo taxawee Ah.
Père.
Wuyu ko.
Man mbër du ma gëddal may génn saako. Samay combat, xoolal samay combat yëpp.
Kan lañ gëtën mu Kan lañ gëtën mu génn saako?
Musuma génn saako. Moom ak Tapha Tine lu mu def? Moom ak Tapha Tine lu mu def? Daa daw ba lamb ji jeex.
Père.
Man loolu rus naa kaa def. Man Reug Reug, man Reug Reug.
Waaw.
Bu ma namee def loolu, ma tikki sama ngemb dem toogi def leneen.
Père.
Mais loolu du ma ko def.
Xam nga da ngaa wax léegi nga ne du daw def lépp, mais day yoru.
Yoru maan la.
Waaw.
Mais bu may yoroo tey daan nag.
Xeex bi saxee mu, bu xeex bi saxee mu dem yoru de.
Mais bu may yoru tey daan nag.
Waaw, fii boo yoroo nag Mbër, boo yoroo nag maa lay xaar de.
Bu may yoru tey daan nag.
Waaw, pare fépp maa lay xaar de.
Mais Boy Niang, dégg nga moom li mu wax?
Maa lay xaar de.
Boy Niang, dégg nga moom li mu wax?
Ñëwal, maa lay xaar, mbër.
Voilà.
Waaw.
Boy Niang, dégg nga moom li mu wax? Nee na moom musul bëreeg moroomu mbërëm daw génn saako yi, taw def nga ko kon.
Waaw, léegi moom ci man lay gisee leneen.
Boy Niang, del wax nit looy def nag sa waay.
Man Mbër, man damay wax, damay jëf.
Yow bàyyi ma waay. yow génnal si li nga Non, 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 non. Yow boo nee yow nag may dox sama kaw, génn ma saako yi.
Damay wax, damay jëf.
Non, dama laa posé question.
Dama ne.
Waaw, question laa lay Waaw, ok, kon waxal.
nekkul yaa may posé question. Yow doo ma wax li may def.
Kon waxal.
Ñu posé question ñu ngi toog. Yow Dégg li ma la wax?
Non, waxal laa la wax, waxal. Waxal waaye yow doo téye sa loxo bi nga naan waxal.
Dégg li ma la wax laa wax.
Fontoo nga naan da ngay wax.
Ñeme na la.
Dégg li ma la wax laa la wax.
Ñun lambaa ñu boole.
Waaw.
Bu dul woon lamb doo ma joxoñ.
Moo tax dañuy bëre, dañuy xeex.
Non, doo ma joxoñ laa la wax.
Mais yow yaay kan yow?
Waaw, baax na.
Xanaa da ngaa sax ay laaf.
Non, bul lijjanti lu ma doon. Sa yoon nekku si. Sa yoon nekku si li ma doon, sa yoon nekku si. Li ma doon ak li ma doonul, sa yoon nekku si.
Loolu bu ko lijjanti yow.
Kon nag sa gémmiñ moo gën.
li may wax bu ko Man doo ma wax li may def yow.
Da ngay wax. Bëri wax trop.
Man doo ma wax li may def.
Lekkal micro bi.
Lu leer laa lay wax, man doo ma wax li may def. Làmb moo ñu boole, dañuy bëre, dañuy xeex, incha Allahu rabbi.
Mais Reug, dafa mel ni yaa ngi commencé yéeg de bay teg micro bi.
Non, non, da ngay
jëlal micro bi. Waaw, sportif nga.
Waa
ba nga jàkkaar, mais non, da nga jàkkaarloog moom face à face la ñu wax.
Tey ba si wax la.
Moom lu muy wax ngay mer.
Non, non, waxagu leen de.
Looy mer?
Des na de. Jëlal micro bi.
Looy mer? Looy mer?
Non, yëkkatil micro bi rek.
Moom dafa mel daf la commencé déstabiliser.
Père.
Ah.
Man sportif la.
Waaw.
Xam nga mbër lu tax ñu koy wax? Da ngay mëtal lépp. Man dama mëtal lépp toog.
Kon moom matalul lépp.
Non, waxuma. Kale.
Non, da nga Waa ñëw.
sama wax, non, déglul. Déglul Sama wax.
Waaw.
Dee ko wax, dee awal, del wax li ma wax.
Waxal.
Dama ne la.
Waaw.
Sportif.
Waaw.
Da ngay mëtal lépp.
Te yow?
Matal naa lépp.
Moom? Non, yéen ñaar yéenay jàkkaarloo, yéenay bëre. Reug Reug, Reug Reug, ne t'énerve pas là.
Non.
Yëkkatil micro bi. Mais combat bi, est-ce que xam nga combat bi, yéen ñaar amateur yëpp dañu ne fi ngeen nekk du seen place. Yéen ñaar bu ngeen bëree ba pare ci qualité maanaam supérieur ngeen jëm. Yéen ñaar fi ngeen nekk du seen place. Dafa yàgg.
C'est-à-dire Combat bi.
Waaw.
Combat bi daf leen a stagné ci benn position bu nga xam ne Dañ ci war a jóge.
dafa am lu mu tëj ci làmb. Depuis 2024.
Parce que ñii seen niveau tey mooy niveau roi des arènes.
Waaw.
Mais avant ñuy egg ci stade roi des arènes Voilà, avant ñuy egg ci stade dem jëli la couronne des rois des arènes, il faut que ñoom ñaar ñu tàggalikoo.
Boy Niang bëre na combat royal. Ñu tàqalikoo.
Te bu ñu tàggalikoo, il faut ñu tàqalikoo de la plus belle des manières. Parce que enjeu combat bi yépp, Boy Niang, mooy ngeen remplir seen contrat, mais ubbi ay perspectives, parce que làmb ji fi mu nekk nii dafa ubbeeku nga lañ. Ndax xam nga enjeu bi ci biir combat bi yépp?
Non, noonu la demee, xam nañ enjeu bi. Comme ni ko waxee dëgg la, parce que làmb ji dafa tëj làmb, dafa tëj combat yu bari.
Waaw, dafa tëj combat yu bëri, bien sûr.
Waaw, làmb la dañ ci toll, dañu war a bëre. Bëre pour amateurs yi, bëre pour suñu carrière, mais aussi ñu bëre pour suñu nawle bi nga xam daf ñu jox xaalis. Mu lew ko, mu jox ñu ko, ñu lekk ko, mu lew ko. Ñu jox suñu njaboot ñi, mu lew ñu doon.
Donc dañoo war ko bégal, bégal amateurs yi, bégal ñëpp, incha Allah.
Mais compte tenu des deux qualités, ban genre combat la ñu mën a xaar le 7 juin Reug Reug? Parce que normalement yéen ñaar ak qualité yi ngeen am, amateur bu dagg biyem ñëw seetaan leen wala mu jënd code pay-per-view am seetaan leen, waru ko regretter.
Ak lamb ji, seen lamb ji ni mu tëjee lu bëri, ngeen war a jóge ci palette bi dem ci beneen palette.
Xam nga tey Yàlla suñu
HBK, soyez les bienvenus, notre doyen.
Allez-y.
Allez.
Xam nga tey Yàlla suñu borom moom mooy dogal. Est-ce que comprendre nga? Ndax Yàlla suñu borom moo waxoon ne le 7 nañuy bëre combat bi. Moo waxoon ne dinañ toog 2 ans duñ bëre. Comprendre nga? Mu metti suñu ñaar ñëpp nag. Du ma wax si moom rek la, si promoteur bi rek la metti. Est-ce que comprendre nga?
Micro bi.
Metti na si moom, metti na si man, metti na si promoteur bi yëkki alalam jox ñu.
Xaar bi yàgg na.
Comprendre nga? Te xaar bi yàgg na muy 2 ans. Kon ngalawaay. Ngalawaay.
Ngalawaay.
Ngalawaay.
Ngalawaay.
Nañu matal lépp.
Pare nga pour matal lépp?
Man pare naa lépp. Pare naa lépp.
Pour bégal amateur yi.
Pare naa lépp.
Qualité yi Boy Niang am, yow neex na la ci mbër?
Mais est-ce que
Parce que mbër des fois nga dajeeg mbër, nga ni combat, genre combat bii laa bëgg, qualité mbër bi bu ma dajeeg moom dinaa exprimer wu.
Non, champion la.
Waaw.
Nangul naa koy qualité am. Comprendre nga? Nangul naa koy qualité am bu baax a baax a baax. Xam naa ni champion la. Mais est-ce que dina ko fa xaar? Est-ce que du ma def benn kale rek mu lamb ji jeex?
Boy Niang.
Loolu laay xalaat.
Benn kele.
Champion nga.
Bu fekkee nag maanaam
Waaw.
li muy woote dëgg la si moom, bu ma defee benn kale na réussir, ñu bëre, ñu wuri. Est-ce que comprendre nga?
Ngeen wure.
Waaw, mais est-ce que dina ma benn kale bi may def, est-ce que dina ko antal pour xaar ma fa?
Boy Niang, déglu.
Mais ki ngay wureel ak a mën a dam yee.
Waaw père, kii moom day bégal amateur yi rek ak gars yi seetaan rek. Day bégal amateur yi ak gars yi seetaan rek. Man moom dama koy wax leen mu xam ko, mooy lu mu indi fekk ko fi. Fekk fi du ko raw, lu mu kupp ma fay ko.
Moom mi.
Ci bëre, ci xeex, ci doole, ci lépp.
Kon
moom lu mu kupp ma fay ko.
Ah mais loolu war naa neex.
Kon day
Combat bi neex na ba pare de.
Mais dafa am lu xew. Man dafa am lu ma seetlu.
Waaw.
Je crois que ni ñi ay spécialistes wala amateurs yi wala téléspectateurs yi sax seetlu nañ ko, dafa mel ni ñoom ñaar dañoo xiifante.
Waaw, mais
Waaw, man loolu laa seetlu, Boy Niang. Ah.
Mais loolu moo am sax.
Waaw.
Mais loolu moo am sax parce que bis bi dafa yàgg.
Waaw.
Ñaata face à face def nañ ko fi? Trois xaw ma quatre.
Man de def naa ak yéen quatre man.
Waaw, jàkkaarloo.
Waaw.
Ba nit ñi def nañuy bëre.
Waaw.
Duñu bëre, mais loolu yëpp dañ koy sante suñu borom.
Incha Allah.
Parce que àddina moom ku nekk da nga am sa bëgg-bëgg rek, waaye suñu borom mooy dogal. Suñu borom moo dogal ni Boy Niang, Reug Reug, ñëpp dañ ciy wax, ñëpp dañ ciy sonn, waaye bis bu jotee, bis boobu laa koy dogal te day am te dañuy bëre. Donc dañ koy sante suñu borom bu baax a baax a baax, di ñaan le 7 bi mu nekk le setu amateur yi, nekk le setu làmb, yokkute làmb, ñu bëre combat bu neex. Comme li ma la wax, képp ku meroon ci combat bi ni yàggaay bi, damaa bëgg booy génn stade nga bëgg ci bëre, ci xeex, ci joxe, amateur yi kontaan. Ñu ñaan suñu borom may ñu ndam, incha Allah, ndam lu gaaw set wecc, incha Allah.
Mais le 7 picc nga ca kaw, mais xel maa nga ca suuf.
Ma nga ca kaw.
Non, dama ne man li ma xam naa ko, dama ne yéen ñaar le 7 picc nga ca kaw, mais xel maa nga ca suuf. Maanaam mooy li ma la wax rek, mooy daan dem.
Waaw, loolu la ñuy ñaan suñu borom.